Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Kewel Info, SBT Média, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ ko tàmm di defee, noonu lañ koy defee. Seet si ndaanaan champion, xale bi nga xamante dafa nekk ci yoon, muy phénomène, ñu naan ko Guiro Seras. Guiro Seras kenn doot ko présenté, ndax ku ne xam na ne Nokia la mujjee jàmmaarloo fee ci arène nationale, Yàlla may ko ci ndam. Tey mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Tonnerre 2. Tonnerre 2 di ndaanaan, di champion. Tonnerre ñu koy encouragé, di félicité ki nga xamante ne mooy Guiro Seras. Guiro nag dafa am benn slogan boo xam ne moom lay wax, nee na mooy mbëru xaal pulaar yi. Nee na pullo xulataa gàcce dogata.
Non, pullo dogata hulata.
Loolu la. Guiro, maa ngi lay nuyu, di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi.
Waaw, di wax onze billah, bismillah, inna waliyallah, di wax jërëjëf Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, xam nga, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di sant ñëpp ñu may ñaanal, di sant waa Daaru Xofoor, xam nga, di sant sëñ maam Lamp borom Buleel, maa ngi koy sant bu baax, di sant maam Ngunda Fall, di sant Baye Baaxe, sëñ Daam, ñëpp ñu may ñaanal, sëñ Moodu Daaree ni Silla borom Daaru Musi, maa ngi koy sant bu baax a baax. Ñëpp ñu may ñaanal rek, bu ma limee damay juum.
Haalpulaar yi da ngeen a fàtte wala?
Loolu du ma leen mus a faate. Su ma laaxee anglais sax da ngay xam ni pulaar laa, xam nga, di sant daal ñëpp ñëpp ñu may
Nga sant Haalpulaar yi ci pël.
Si pël waaw, di wax bandiraɓe Haalpulaar, mi salmini on kala to Haalpulaar wawi wonde e nder leydi he, mi salmini on. Eyyi, min o ɓinngol moon, taniragel mon, miñiragel mon Guiro. Eyyi, miɗen ñaagui on duwaw no fewi, inchallahu rabbi.
Macha Allah. Guiro, ñu ñëw tuuti ci carrière bi. Ah, tey boo ma doon wax Guiro, lan nga may wax?
Waaw, man de maa ngi nii rek, benn Baye Fall laa nekk si koñ bi, mooy loolu ak samay nit. Su ma amee combat, xam nga, ñii maa ngi ñoom nekkul làmb lañ seq, même bu dul làmb sax maa ngi ñoom ñooy nekk. Waaw, moo tax gars yi aw ma seen fay, ñoom ñëpp.
Ñoom ñu ngi
Du ma lim ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ñëpp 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 rek, ñëpp, waaw.
Guiro mu ngi ci carrière bi. Tey lan nga ma mën a wax, ñaata combat la ki nga xamante ne mooy Guiro Seras, ci ñaata combat la ne?
Instant nii nii bi mu combat ma doon bëre nii mooy sama 14 combat.
Ñaata victoire?
11.
Ñaata défaite?
3.
3 défaite. Ci biir combat yi nag, damay ñëw ak yow ci victoire, ñëw ak yow ci défaite. Ban victoire moo la gën a neex? Ci ban combat nga gën a daj coono? Ban victoire moo la gën a neex ci durant combat yi, ci biir carrière bi yëpp?
Waaw, sama combat ak kii nii, Dun Xaaf numéro 2, waaw, Esat Ngor quoi, parce que damaa ñëw, ñëpp ne daf may daan, moo ma mën, ma door ko mu daanu.
Mais yow combat yi li ngay daj ci combat yi bëri na.
Waaw, loolu du problème.
Léegi ñu ñëw ci défaite bi, si trois défaites yi, ndaanaan nga nag, ndax ku bëri 14 combat ñëw am 3 défaites, kooku ndaanaan la. Mais ci biir défaite yi, ban nga gën a jàppoon ne tey boo demee yaay daan, nga dem ñu daan?
Maag Booy Dakar.
Boobu nan nga ko dundee, défaite boobu?
Non, dama xam dafa waroon ñëw rek, dama cee sant bu baax. Yenn saa yi da ngay daan ku la mën, yenn saa yi ku la mën daan la, noonu kese la.
Lan moo boole ki nga xamante ne mooy Guiro Seras ci làmb? Lu la boole làmb?
Làmb, ah, ñu de xamaa amaana nattu la rek, Yàlla moo ñu si xiir.
Amul mbër buy bëre mu neex la, poussé wuñ la pour nga bëre?
Bàcc Seras xanaa. Waaw, su ma duggee si làmb moom, c'est grâce à moom. Maa ngi koy nuyu au passage, xam nga, di nuyu waa Seras, di nuyu Kaaw Kaaw Sidi saa Ñambour Yoro Pap, ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax, di sant.
Bu ñuy tëj nga sant, bu ñuy tëj nga sant ñëpp, duñ dagg dara. Léegi damay ñëw ci sa diggante ak Bàcc. Lan moo la neexoon ci moom, façon de bëreem? Lan moo la neexoon ci moom ba tax nga bëgg bëre comme moom? Bëre bi mu doon bëre la wala façon de faire am? Lan moo la neexoon?
Non, jom beeg fit beeg doon garmi bi rek moo ma neexoon si moom.
Tey boo toogee di seetaan làmb, à part yow mbër di bëre, kan moo lay jox sa bopp? Ban mbër ngay gis mu lay jox Guiro Seras?
Nii nii nii, xaw ma loolu moom, gars yi ñoo ko mën a gis quoi, mais man moom mënuma koo gis.
Mais mun nga toog di seetaan tey benn mbër comme ni ngay defee, nga ne kii de daa mel ni comme tey man maa dugg ci làmb ji, amul?
Non, man de dëgg Yàlla, man moom samay affaire bopp laa yor nag de, man toppandoo ma kenn.
Léegi nag ñu ñëw si sa combat ak ki nga xamante ne mooy Nokia. Foofu laay njëkkee, nga jël ko, ñëpp ne Nokia moo la mën ci différence de taille bi, ci gabarit, ci doole, te ñëpp joxoon ki nga xamante ne mooy Nokia favori. Nga ñëw, Yàlla suturaal la, nga génn ci combat boobu. Naka nga ko doon waajalee? Nan nga ko dundee? Yàlla may la ci ndam ci biir combat bi.
Ah, Combat ba dëgg Yàlla dama ko doon waaj comme ni ma doon waajal yeneen combat rek. Affaire moom dañuy waajal rek, Yàlla moo yor ndam, moom mooy xool ku ko neex mu jox ko, noonu kese la demee.
Mais bi nga génnee ci combat bi, lan nga xalaat? Bi ngay dem, lan nga yóbbu stade? Victoire moom ngay yóbbu, mais ci biir lan nga dajante ki nga xamante ne mooy Nokia ci làmb ji? Doole feeñ na fa, yaa ko gën a liggéey, wala bi ngeen jàppantee am na lu fa feeñ loo xamante ne jaaxaloon na la, xaaroo ko foofu?
Non, wax dëgg Yàlla am côté boobu noonu bu ma si naree wax day mel ni dama koy minimiser wala dara. Xam nga tamit nit mënul liggéey ngeen jàppante affaire yi après nga ñëw bu ko wax leen. Moom waajal na, waajal naa, jàppante nañ, mais maa ngi moom ku wet xam sa bopp, jarul ñeneen ñi di ko
Nga bëre fa lu rëy. Mun nañ ne combat boobu bokk na ci li la relancé ci diggante Nokia. D'accord, ñu ñëw nga duggaat, nga génn fa nga duggaat, danga fa teg siège, dafa am loo xamante ne danga ko fa war a régler sa diggante ak Bawol Bawol ba tax tey nga duggaat fa dem jëli Tonnerre. Loolu tamit gars yi nee nañ lan mooy sa problème ak Bawol Bawol? Ba pare yéen a ngi laajaat encore Bawol Bawol, siège nga fa teg wala?
No, affaire bi du question la Bawol Bawol. Sam maama ngi nii toog ansu puusal ana maam. Sam maama ngi nii Bambey la juddoo, kër Ibra Yaasin la dëkk. Ñoom gënuñu ñoo nekk Bawol Bawol. Maama ngi nii teng teng la dëkk. Ñun ñëpp ay Bawol Bawol lañ. Moo waaw, mooy loolu, sam maama ngi nii toog.
Léegi nga ñëw jël Tonnerre. Tonnerre tamit même chose la gars yi wax, moom lañ joxoon favori sa diggante Tonnerre, donte gëj na bëre, yaa ko mujjee bëre. Tey ngeen jàmmaar la stade, nga ñëw simmeeku, mu simmeeku, nga tuus, mu tuus. Avant ngeen di bëre, yaa ngi ko doon xool wala yaa ngi ko doon bàyyi xel?
Dool déggoo man awma lu may xel ñaar si sama moroomu góor.
Mais dama ne ndax yaa ngi ko doon bàyyi xel ci stade bi, ndax yéen a waroon a bëre?
Lijjantiwu ma ko sax, awma lu may xel ñaar, Yàlla xam na loolu.
Léegi ma ñëw ci biir li nga xamante ne mooy enceinte bi, arbitre sifflé, lan nga bëgg ñu ñëw ci combat?
Combat bi dama sawaay dafa ne woon day xeex ak man te xam naa ne du xeex ak man, moo tax ma téye sama bopp benn 2 minutes 3 minutes, su ma ko dóoree day ñëw, mu dóor ko mu ñëw ma jàpp. Xam naa ne buñ jàppantee day foog ni moom ëpp doole.
Mais dañoo gis ne xeex bi nga doon jéem a lii ak moom, jàppante bi moom commencement bëggoo ci woon dara. Lan moo tax nga doon daw jàppante bi? Loolu tamit faaw ñu wax ci.
Waa tey jii nii xam nga dafa ne moom kenn mësul xeex ak moom ci émission am yëpp, boo waxee mu ne kenn mësul xeex ak moom, moo taxoon mu ñëw indil ko xeex, mu daw xeex bi, ñu après ñu jàppante bëre.
Mais lan moo tax yow nga diibal bëre bi? Parce que da nga bëggoon xeex ak moom ba won ne ko yow da nga mën a xeex.
Dama ko bëggoon xeex ak moom.
Wala da nga ko bëggoon a nax?
Man aw ma Man aw ma stratégie comme mbëri di def noonu naan ay lii après indi lee noonu.
Stratégie lan la woon? Mais sóoraale woo tamit masse bi.
Waaw.
Nga différence de taille am na yéen ñaar tey.
Pël bu rafet, man aw ma problème boobu, ñi may kontagal suñu écrit ñoo leen mën.
Mais ñu gis ne ba ngeen jàppante am ñu naan bu mu génn, bu mu génn, ñàkk génn boobu nga ñàkk génn, mu mel ni baaxut ci moom, nga génnoon daa mel ni moo doon xaw a tane ci moom.
Déggoo ma de, ma génn nag ñu dugg ak ñu dem si buntu stade bi yëpp moo si yam, bu ñu xasee ba jàppante rek jàppante na.
Mais bi ngeen di jàppante da ngaa nekkoon ci côté saako yi, yaa ngi doon dégg gaay bi ñu naan ko bu mu génn, bu mu génn.
Man xam naa ne du ma génn, sama tànk du ma ko génnee si saako.
Kon bu pare woon pour génn?
Si àdduna ma génn de.
Da doon métti rek waaye.
Du ma génn.
Léegi moment bi mu la caxabalee ñoru sa maay lu mu la jox?
Non, loolu maanaam dafa dañ koy foowee écurie ba. Barke Serigne Bamba, li mu doon bëre noonu dañ koy foowee. Di profité xam nga di nuyu Boy Faye. Non, am na rek maam wax mooy indi wax quoi. Tey jii Boy Faye day taal machine am ñëw jël si ma, xam nga jël machine am def si essence, ay ñang baalu jël seen xaalis, ay mbër leen de, mais dañuy jël seen xaalis defaat ko si man. Waaw.
Leen ko ji rek.
Maanaam ñoom xam nga dama leen di kalaame ak Sëñ Tuubaa rek. Waaw, ay aada Bawol ñoo xam te ne ñoom ñoo am yéene si man quoi, ay talba xam nga su ma waa écrit maanaam mbër yi A ba Z, Valdo, Zarko, Do.
Sooy tëj nga gërëm ñooñu ñëpp, nee naa la booy tëj da ngay gërëm ku la neex. Zongale bi mu tànte loolu tamit da ngeen koy fooy.
Déggoo ma ne la bëre foo loolu
Zongale bi nga xamante ne.
Ah, xam naa bu ñu jàppante loolu lay essayé te du ma yëkkati.
Nga takk bu mu dëgër jaay ko doole.
Non, jaay ma ko doole sax, loolu bëre si biir bëre la rek.
Bi nga ko takkee rek sa xel lu mu dem, danga ne ko Marodi mer la fanaanoo wala gaynde gi dafa nangu yàpp wala loo xalaat?
Non, ku dee ak sa bàmmeel moom, même bañ jàppante xam naa ne làmb ji fa lay jeexee.
Ah, kon Yow jàppoon nga ne jeex na daal.
Non, xam naa ko, loolu moom leeroon na ma naañ.
Fan nga jëm? Foo jëm?
Instant yii nii ñoo ngi nii daal di waaj, nekk ci ginnaaw Matar Ndiaye ak Fallou, lu ñu wax rek noonu la.
Mais sa gars yi sànq am na ñu doon wax ci stade bi.
Stade bi waaw, ay Ndiaye Tine.
Dañ cee génn waaw.
Génn waay yow.
Ay Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine ak
Ak kan?
Mor Kankang daa am Jàmbur.
Daa nekk ci combat.
Bu paree ñu ñëw.
Ñëpp.
Da ngeen koy xaar ba mu pare.
Parce que ñu ngi ci rang bi, ñu ngi ci.
Ada Fass ak Coly Faye, Ada Fass ak Coly Faye, bu yoboo nañ ko xam fii. Déggoo ma de, seen combat bi ñoom ñaar ku daan man ngay bëreel, boo ko deful force doo bërewaat.
Ah bon?
Waaw.
Nooy def ko? Nooy def?
Force man la ñuy bëreel, wala su ma leen fekkee si stade bi dinañ am lu leen metti.
Da ngeen di xeex te kenn du leen fay.
Force.
Ada Faye, Coly Faye, kon am ngeen problème.
Déggoo ma de, laajuma Ada Fass de, dama la ne ñoom ñaar ku si daan man ngay bëreel. Laajuma.
Vainqueur bi nga soxla diggante Ada Fass, Coly Faye.
Voilà, laajuma.
Njaaytin, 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 Njaaytin bi nga laaj sànq, est-ce que dina la jël?
Waaw, su ma jëlul moo koy yëg, waaye man moom pare naa pour bëreeg moom.
Njaay bu la jëlul?
Moo xam.
Ayca Giro, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la waxaat félicitation encore une fois. Lan ngay wax sa adversaire ginnaaw bi lépp jàllee?
Waaw, Tonnerre moom dama koy encourager rek, di ko ñaanal. Waaw, di ko ñaanal, xam nga, di ko wax ni na jàpp. Waaw, Yàlla jeexul, doole seebura rek.
Merci, ma bàyyi la nga continuer kii bi tàggatoo bi.
Waaw, xam nga, waaw, maa ngi sant ñëpp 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 ñi may ñaanal, waa Parcelles yi ñëpp, awma seen fay, booy fii nii ñëpp. Maam booy laay waxaaleel si pet, ñoom laa la wax, awma seen fay, xam nga, ay Babacar, ñëpp ñëpp. Waaw, di ñaanal sunu grand Moussa Dioum, fi mu nekk gënal ko fi mu jugee. Waaw, ak ñëpp ñëpp rek, ñoo ngi ñaanal ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum, xam nga, ku si mel ni sama doom nday bëy di, waaw, moom du ma ko mos a fàtte, ak Zeng. Waaw, dañoo bokk si man, mooy loolu.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Merci beaucoup.